Mais Rama, Fatou daa sañse, nañ ma jëlal Fatou, sañse Fatou bi.
Non, tey du ma xuloo.
Tey nga sañse, foo ko teg?
Tey du ma xuloo, du ma histoire ndax.
Xam nga leen rek laa la bëgg a laaj. Kañ ngay réglé?
Bàyyi naa tey moom, damay tey dama andi rek la bu mat sëkk, ndax ki xewle sama doom la, sama rakk, sama xarit, sama confidente, ndax mag moom démb la, tey door ñëw, ndax maa ko yar. Bés bi du ma ci silib caay laa ci, ndax bu ñu bàyyee ñëpp ne Fatou Sarr yow lañ magale, ndaxte kon loolu cër la, cër du tuut. Bak Sëriñ Sarr daf may jaral ma ba sama yitte, ma ñëwal ko ba keroog muy jeex. Du dëgg, cër du tuuti. Bak Sëriñ Touba moo waral tey ma oyofal rek, ma daal di ñëw comme takku jàkk lañ wax, mais xam nga ñun suñu dara ndawut, ñu def takku jàkk, ñu simplal ko rek ba bés ba jot, ñu xam ne am nañ magale bu mat bu mat magale.
Dëgg la. Tey lan nga ñu mën a wax ci sa rakk ki nga xamante ne moom lañ la rakkale, muy Ndaxte? Lan nga ñu mën a wax si moom?
Waaw, mu nekk xale bu teel a responsable ci jigéen, bëgg ay magam, bëgg ay raqam, bëgg ay xaritam, bëgg yaayam, bëgg papaam, bëgg turandoom bi nga xamante ne moo ko yar, muy mami Ndaxte. Ndaxte mu nekk xale bu baax, bu réglé, bu tee tànkam, ndax xam nga Sénégal fii lan lañ fi am? Nga xëy nekk ci benn milieu, ñu ne la dangaa nangam wala dangaa nangam, mënoo koo bañ, du dëgg. Waaye yow sa jëm bopp yaa xool nooy defee ak nooy doxalee, ndaxte kenn mënu koo waxal ne ko yaa def wala yaa wax, kenn mënu koo waxal ne ko yaa dem bërëg sàngam wala yaa nekk bërëg sàngam bañ gis la. Tubaab preuve la bëgg, kenn mënu fee génne preuve. Mu toog fu ñu ko toogloo nag, seen yaay ji muy turandoo ma sant leen leen dem jàngi, wàcc, ñëw toog ba âge bi ñu toll nii sax, bu ñu génn dañuy tàggoo. Bàkki Serigne Saliou. Kon ñii dañ leen yar fañ leen war a yare, ñu toog fu ñu war a toogee ba tey jii jëkkër fekk si ko. Jëkkëram nag mu nekk ku baax, sama xarit, sama wóllëre, ñu may ko soxna nag, ñu koy wax leen na ko téye ak fukki loxo. Ni mu ko ñëwee fekk ko ngelawaay bu koy téye na ko téewee noonu, ndax dañ koo may xale, kiñ ko may du mag, xale la, ñoom ñaar ñëpp ñu nekk ay ndaw. Kon ngelawaay sëy ba daa war a neex, du dëgg. Yàlla na ci Yàlla def jàmm, mu nekk sëy gu barkeel, njaboot gu barkeel ci barke Serigne Saliou. Lu desaat.
Jaajëf, yow koy wax nga lépp, yow koy xaaroo ñu laaj.
Dakar, mbégte ak contentement la ñuy am saa su nekk jàkkaarloo génn. Ñi ngi fi nga xamante ne moom moo di Derklé, cité Marine. Kan moo woote? Ki nga xamante ne moom moo di la noirceur d'ébène, muy ki nga xamante ne moom moo di Ndaxte Loo bu seen Petit Gallé. Tey nag mu dégg alxayri madame Mbaye, ñu fekk fi ki nga xamante ne moom moo di Aïcha borom rangati. Mabel, nuyu naa la, ziar la, ci loo nekk?
Ziar naa leen, nuyu naa leen, je vous fais un coucou yéen ñëpp.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Tey ñuy takk sa sœur di Ndaxte. Boo ñu defalee témoignage ci Ndaxte, ban genre témoignage? Kan mooy Ndaxte en général, vu que ni dund ngeen ay at?
Bon, Ndaxte moom, lu ma war a wax ci moom rek am na lu des, ndaxte sama moitié la, ñoo yarandoo, ñoo màggandoo. Man tey dama kontaan, vraiment dama kontaan, parce que ñun ñëpp lii lañ doon ñaan, di ànd màgg ba ñu may di mayente suñu biir et cetera, ku nekk di demalante. Ndaxte c'est une personne extraordinaire, nit koo xamante ne loo ko mënti def si àddina du mer. Foo ko gis, sourire am ngay njëkk a gis, foo ko gis moo ngi ree. C'est une personne sans façon. Saa soo amee problème, elle est là pour soutenir la, ak moment boo mën ko woo, n'importe quel moment, elle peut te soutenir. C'est notre moitié, c'est ma sœur, elle est tout pour moi. Alors dama kontaan daal.
Lan ngay wax ki nga xamante ne moom moo di seen borom kër?
Sunu?
Seen chéri bi, lan ngeen koy wax?
Waaw, sunu chéri boobu Mario, su kooku sunu gaayen la moom, mais dañ la jox sunu rak, sunu mag, autant pour moi, sama sunu moitié, sunu sœur, sunu lépp. Di la wax na nga téyel ñu ko 17 loxo yàgg nañu koo téyel sax, duñu ne guleet vraiment, mais dañ lay wax ne nga gën ñu ko téyel, loo ñu ko mën a téyel rek doyul. Waaw, parce que ñun moom dañuy naaw di ko fekk ba fu mu jëm, ndax sunu rakk bi moom, sunu mag bi, ku ko kii rek ñu fekk la foofu, voilà.
Lan ngay dénk en tant que porteur de voix, vu que ni seen détracteurs yi, mais tout le temps yéen a ngi dem à l'avant, nekkoo leen ci ginnaaw di wax? Lan ngay wax ñi nga xamante ne bien vrai que ni ay xale ngeen, mais tout le temps ñu am ay détracteurs yoo xamante ne ñu ngi leen di wax di n'importe quoi, mais yéen a ngi dem à l'avant ba tey jii bis bi wane na ko, ñuy takk ki nga xamante ne moom moo di Ndaxte? Lan ngay wax seen détracteurs yi?
Bon, comme ni ma tàmm di ko waxee rek, loolu moom mënul ñàkk. Bu ñii di nangu, ñii dañuy bañ, loolu ci àddina dañ ko fekk.
Te nit boo nekkee ci kanam, ki nekk ci ginnaaw kenn ko klaxonné, ki nekk ci kanam la ñuy klaxonné. Li ngay bañ a def moom mooy tourner. Boo tourner rek yàqu la, parce que dañuy bëgg niroo ak yow, tolloo ak yow. Loolu doo leen ko may. Alors mooy loolu, àddina la ñu nekk. Yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam, ñii dañu bëggoon, ñii bañ. Kon ñun ñooy kan?
Mais fan si ñi ngi laaj Aïcha, ñëpp tamit nee nañ yàkkamti nañ alxayri, mais c'est quand aussi tamit? Bien vrai que ni xale nga, mais ñëpp yàkkamti nañ sa bés aussi.
Ah, Yàlla baax na rek, Yàlla fu mu ko tuddee rek.
Nga joxe tur comme Sidi.
Yàlla baax na.
Ok, lan ngay tàgg?
Kontaan naa, je vous dis merci. Voilà, c'est le fait que ngeen ñëw si sa suñu bésu sœur, parce que voilà, kontaan nañ torop daal. Merci beaucoup.
Ça va, ñu ngi fa, ñu ngi si jàmm baax, macha Allah.
Tey nga ñëw assister seen bésu frère, nu mu tudd, sœur. En tant que frère nga ñëw accompagner ki nga xamante ne moom moo di Ndaxte, parce que jigéen bu nekk lii lay ñaan dégg alxayri. Sa témoignage ci Ndaxte ak tey, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, mais tey ñun ñëpp dañuy bokk kontaan rek, le fait que ñu ñëw si mariage yu Ndaxte, parce que Ndaxte dafa nekk suñu rax, nekk rax bu baax boo xamante ni ñëpp la amal jàmm, di ñu woo, di ñu nemmeeku, ñu ñuy def jëflante jàmm, affaire yooyu noonu. Mu nekk nit ku baax aussi, nit ku oyof, ku simple, ku mën li muy def. Moo tax genre bu xewlee xew bu mel nii, dañuy si duñ def lu dul teew ak fu mu mën ñu fekk, incha Allah rek ñu teew ñëw taxawu ko, parce que suñu lépp la quoi, moom suñu rax la.
Ban témoignage nga mën a def ci Ndaxte? Ndaxte ban genre nit la?
Waaw, mais Ndaxte doon na nit bu baax, nit bu ouverte boo xamante ni ñëpp la seexal jàmm. Bu la xamee tey day mel na xam na la bu yàgg, affaire yooyu noonu. Nit ku baax la daal. Di ko di wax jëkkëram aussi tamit am na jabar bu baax, jabar boo xamante ni ku mën a muñ, koo xamante ni sëykat la war nar a doon, ndax mooy loolu noonu. Ndaxte nit ku baax la, nit ku baax la. Te Yàlla moom booy ñaan jabar, da ngay ñaan mu may la jigéen ju baax boo xam dina la yaral say doom, mu am caractère bu caractère am. Waaw, yaa ma gën a xam daal.
Ok, yan kàddu nga koy gën a dénkaat de ko bu mu téye ko seen sœur, sinon ngeen fekk ko comme jigéen ñi nee nañ dañuy naaw fekk ko fa?
Dëgg la. Ah, dañ koy wax rek mu góorgóorlu bu baax, parce que sëy moom, sëy benn sëy neexul, sëy yëpp a metti. Mu góorgóorlu, déggal jëkkëram, ah, suturaal ko, ormal ko. Bu nee waaw mu ni waaw, bu nee déedéet mu ni déedéet, gàtt tànk, yaa ma gën a xam, comme jigéen bu war a sëy ni mu war a def rek. Di ko ñaanal nag ci sëy bi, Yàlla na si jur njaboot bu barkeel bi jaax na bi Mustafa. Yàlla sàmm ko si, aar ko si, mu sëy fa, sëy fa ba waaw ba keroog Yàlla di def li gën, incha Allah rabbi.
Mais fan si ñi ngi laaj single Doudou tamit, kañ la?
Waaw, incha Allah léegi rek bu neexee Yàlla ñu génnee single. Waaw, non, instant yii nekkuma studio, mais dañuy génnee léegi incha Allah. Ma xawoon stand by, am si yeneen yi ma nekkoon, mais damay ñëwaat léegi incha Allah. Waaw, merci beaucoup yaa.
Binta, nuyu naa la. Miss Fofana, ci loo nekk?
Ça va bien, fay naa la, maa ngi fi, maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax kay.
Ok, tey témoignage ci ki nga xamante ne sa jumelle la sax, parce que tout le temps yéen a ngi ci TikTok bi et tout ça, mu nekk sa sœur di Ndaxte, tey mu nekk alxayri. Lan ngay wax ci loolu ak ban yëg-yëg nga?
Dama kontaan depuis ñu jàpp date bi, sama xol dafa sedd, dafa mel ni comme si man yëg-yëg bi may yëg comprendre ma daal, comme ma am ko ci ku ma jegee nii nii nii, mu mel ni Ndaxte ñuy bokk lal bu ñuy fanaan, di fanaanandoo, di yeewandoo, di defandoo lépp. Mun naa ne ñoo bokk ndey ak baay, parce que Tata Ngoné moo ñu boole njabootu ñun ñëpp, yar ñu, yor ñu yorin bu rafet. Ndaxte nekk nit ku baax, ku oyof, ku bëgg nit, nit ku dul mer mooy Ndaxte. Dama koy ñaanal sëyam bi, lu mu bëgg Yàlla defar ko ko ci barki Serigne Babacar Sy, di ko ñaanal njaboot gu barke, incha Allah.
Yan jikko ak yan qualité moo la gën a marqué ci Ndaxte?
Ndaxte xolam en fait, xolam ni mu rafetee moo ma gën a marqué ci moom. Li tax ma jàpp ko, xolam bokk na ci moom. Te Ndaxte boo amee lu la metti, boo ñëwee si moom da ngay reetaan, ndax da lay defal wax ak yow, après dalal la. Bu ko defee da ngay fàtte sax li la metti woon ba. Ndaxte daal moo ngi noonu, Yàlla am na lu mu ko may, mais bon, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm ci sëyam bi.
Lan ngay wax Mario, parce que dafa bàyyi ñëpp daal di ñëw ci yéen?
Dafa bàyyi ñëpp ñu ci ñoom, ñu ci ñun, ñun tamit ñu bàyyi lépp nangul ko. Di ko wax tamit mu teel ñu suñu xarit, suñu sœur, mu teel ñu ko bu baax, mu jàppal ñu ko, ndax nit ku baax la. Ñoom ñaar ñëpp dañoo baax.
Ban conseil nga koy jox? Parce que bien vrai que ni xale nga, duggagoo ci néegu sëy, mais porteur de voix nga, parce que yaa ngi ci milieu li nga xamante ne moom moo di showbiz. Nekk femme au foyer ba pare nekk ci milieu bi dafay xaw a metti. Kon donc yan kàddu nga koy dénk ba bu ko defee rek sëyam dina normal?
Li si gën a neex mooy jëkkëram dafa bëgg Ndaxte bëggal ko li mu bëgg.
Loolu moo tax affaire bi du métti. Bëggal na ko li mu bëgg, mooy bëggal na ko musique bi mu bëgg, mi ngi ko ci jàppale, macha Allah. Donc li ñu koy wax lenn la, mooy li ñuy dégg, xamuñu ci sëy dara, mais dañuy dégg rek mag ñi naan muñ na muñ, bu ci bu demee na muñ. Loolu rek lañ ko mën a wax, na muñ. Après Yàlla defaral ko ci xéewal, incha Allah.
Coow li bari ngeen ne tekk, lu waral lool?
Parce que ñun yarewuñ ñu ay wax, ay defante, ay kii yooyu, yarewuñ ñu loolu. Lu mënti xew rek ak lu ñu mënti waxal rek, dañuy naan tekk rek. Suñu tontoo peut-être danañ dem ba peut-être dañuy dem dañuy mel ni ñoom. Suñ doon tontu tey jii, wax ji du fay, ndax suñ leen tontoo ñu tontuwaat, ñu tontuwaat, te xam nga ñun xamuñu loolu. Moo tax bu ñu waxalee dara rek, après dañuy noppi, garaawul.
Sànq maam bëggee ne ma réponse bi mu ngi nii bisu tey, te yeneen réponse mi ngi ñëw. Kon dafa nekk, dafa mel ne yéen aussi tamit yéen a ngi ci waajtaay comme Ndaxte.
Waaw, comme li ñu wax rek, am nga ñun déjà dañoo am ndam, mais lii nii dafa dolli ndam li, mooy amati nañ ndam, te yeneen i ndam mi ngi ñëw, incha Allah.
Mais sa single, gars yi soxla nañ ko de.
Mi ngi ñëw, dama leen a bëgg a defaral lu amul fenn, moo tax faw liggéey bu xaw a yàgg tuuti.
Mais lan ngay may Ndaxte ci bësam bi? Parce que sa voix moom, fans yi dañ koy namm.
Ndaxte ma xool ndaxte ban way la gën a bëgg, c'est que ndaxte nag li mu bëgg dafa, ndaxte lan la gën a bëgg? Xaama xalaat, est-ce que doo ko dagg?
Non, foog nga may ko dara, parce que tamit fans yi dañ koy réclamer.
Lan laa ko war a way? Dama xam kuy laal ma demba sabar ga ca ndaayaan, kuy laal ndat saay, kuy laal ndaxte loo mi ayo biyo biyo. Merci.